Ah, Aïcha, en tout cas, merci beaucoup. Je pense que l'introduction vaut ou a valu justement le développement qu'on va poursuivre demain, ah, ci li nga xamante ni moom moo di Subateel. Mais en attendant, on fait place à l'entrepreneuriat ou à l'économie. On va parler justement de l'économie. Bintaba qui fait un focus aussi, elle, sur li nga xamante ni moom moo di le marché aux poissons de Rufisque.
Mi ngi noonu.
Comment se porte le jën?
Mi ngi noonu Asma, jën cher na te dépense bëriwul. Donc ñu solaat suñu daal rek dem fële nga xamante ne mooy diwaanu Tëngéej, dem ca marché au poisson. Xam naa yéen ñu fi toog bëriwul ñu fa teg seen tànk. C'est l'occasion de découvrir en même temps suñu téléspectateurs yi découvrir lan mooy marché au poisson de Rufisque ak itam jàmbat yi nga xamante ne ñoom jaaykat yi becc nañ ko. Bu élément bi yembee, dañ ciy ànd ak Mame Sidi Diop ak tonton Bakary, dem jëli ko desiwaat léegi léegi.
Waaw, jën yi moom mu ngi nii, jën yi seer na, jarut. Mu ngi nii, jën yi am fan yi moom, jën yi amul ba pare dafa seer. Seer na, gisuñu client. Gis nga dañuy toog suba ba ngoon duñ gis, ay benn benn client dong la ñuy gis. Amila baa ngi ci mbedd mi, ñun ñi toog si biir moom duñ gis kenn. 1000 francs la.
1000 francs.
Yi 1000 francs la, yële 2000.
Mais yi tuuti na de.
Ah, yi ne jën yee seer. Xam nga keesu jën nga jëndee ko 70 000, boo ko saamulee 1000 francs, 2000 moom doo si génn. Kii los la bii tamit usine moo koy jaay, waa usine yee koy jënd, mais yenn saa ñu am ci ay kees, waaye moom itam dafa seer. Saam 2000, 5000 par benn. Yii mooy 2000.
Yii mooy 2000.
Waaw, yii mooy 2000. Yee par benn, ay benn 2000, 3000, yooyu lañ koy jaay. Yii kasaw la bee sompaat, yooyu tamit moom it daa seer. Boobu kees gi ñu ngi koy jëndee 90 000.
90 000.
Waaw, moom itam.
Jëndee kees bi?
Kees gi Kayaar lañ koy jëndee wala géej gi fii bu amee.
1000 francs.
1000 francs rek nga koy jaay.
Ak defaral la ba mu baax. Bi 10 000 laa ko jëndee ak 500. Ayu ma ko mi ngi nii ba sonn bay bëgg a dee. Fi mu nekk kay maa ngi ma jaay ba si kanam ba jaruma yónnee glace. Suba suba ma ñëwaat jaay. Fi mu nekk kay da ngay jënd di perte, seeni borom di la taxaw, doo am loo ko fay.
Aïcha Binta Ba, mu mel ni jën cher na lool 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 ba jaaykat yi nga xamante ni c'est des petits grossistes, ils arrivent même pas à joindre les deux bouts.
Mi ngi noonu Asma, dañ doon gis ne jamonoy nawet xëy na bu doon taw ci la jën doon manqué, mais jën bi daal dafa mel ni dafa manqué ba léegi, ba suñu yaay yeeg ñun ñi sax Asma, bu ñu demee marché tey dañuy taaba taaba wala effort yu bari la ñuy def ngir yekk nag loo xamante ne nit ñi mën nañ ko consommer. Donc encore une fois di ci interpeller rek borom kër yi laa mën a wax, ñoom ñi nga xamante ne xëy na Yàlla dina leen wërsëgal ñuy joxe dépense. Bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo nekk ci marché bi, lépp lu ñu mën nañ ko gën a redoubler, gën a jox femmes yi dépense, parce que nag Asma, koo xamante ne nii voilà dina ci baax. Comme que jamono moo metti tamit, nañu yokk dépense bi. Xam naa dina metti ci ñoom, mais il faut ñuy jàppalante, parce que boo bëggee lekk lu baax jamono ji, il faut nag nga mettre la main ci poche bi, génnee, bañ a nay. Bu ko defee nga jàppale soxna si biir kër gi. Asma, jigéen boo ko joxee 3000 francs mu dem jënd si jën 2000, mu dese 1000 francs, leneen ak leneen ñëwagul, day nekk loo xamante ne lu metti la. Beneen constat bi ñu mën a def mooy marché au poisson bu Tëngéej. Xam naa ni kii nee nga ma dem nga fa benn yoon, waaye xam naa ni gëj nga fa bu baax a baax. Asma, li ko waral moo di marché yi dafay yàgg, duñ ko réfectionner souvent. Loolu mooy tax nit ñi dañ fay tayal dem, dañuy bëgg rek di ndugg feneen, duñ fa yegg. Te marché au poisson bi nga xamante ne moo nekk Tëngéej, la ko dal dal na ay nawle marché au poisson. Donc nañuy fexe di réfectionner yenn bâtiment yi ba nga xamante ne jigéen ñi dinañ fa mën daan seen doole comme il le faut. Tey nag baax na itam ñu wax ñu compétence su mairie fan la yem, parce que souvent da ngay mettre à l'index mairie, mu ne la lii du suñu compétence, amuñu budget bi, état moo ko war a def. Donc ak contexte élection locale yi, baax na ñu wax ñu mairie lan la mën a def ci gox bi. Mais marché au poisson bi, je pense que priorité la ñu defaraat ko, bu ko defee femmes yi fay jaay gën a mën a daan seen doole. Ministre de la pêche tamit, je pense que mu ngi ñuy déglu. Lépp li nga xamante ne matuwaay la yu ñu mën a jël ngir rek fexe ba géej gi di am jën, nañ ko def ngelawaay, parce que nag am na ñu bëree bëri Asma ñi nga xamante ne ci lay daan seen doole. Te jën yi nag chaîne la, keccax bi ci lañ koy defaree yeneen ak leneen, mais keccax bi sax moment kenn gisatu ko. Waxantuma laak nag li nga xamante ne moo di yabooy jën bu neex boobu nga xamante ne Asma, lakk jën moom nit ñi gëj nañ koo def au Sénégal.
Gis nga Billaay Asma, da ngeen sàq bi sama leen ci mama.
Gëj nañ ko def.
Gis nga géej ak keccax boobu moo gënoon yomb Louisa, mais léegi dafa jafe.
Mu seer.
Dama dem marché di jënd géej, ñu ne léegi dagg 200 la.
Géej sax dafa yokk, yéet dafa yokk, lépp dafa yokk. Ma ne ko lu tax, ma koy tooñ rek, ma ne ko géej lu tax mu yokk? Mu ne ma ah, jën bee tax, jën moo cher, donc géej bu demee ba cher, donc jën dina cher.
Te en plus aussi am na ñoo xamante ni ay faatu faatu lañu, dañuy jël géej gi, yéet gi, comme dafa manqué Europe, te Europe a ngi gën di fees ak ay nit yi nga xamante ni fii la ñu bàyyeekoo, dañ koy jaay mu gën a jar foofu. Ku ci fu ci mel ni Mali tamit, commerce boobu dox na foofu bu baax a baax ci diggante bi. Mais encore une fois, oui, il est important d'interpeller ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite boppu kuréel yi mën a yombalal jëndkat yi ak jaaykat yi ba ci panier de la ménagère bi, li nga xamante ni moom moo di jën bi war naa gën a yomb daal, première dame, n'est-ce pas?
Ah, fii de li fi cher, dund gi cher na daal.
Torop.
Lépp cher na ba pare. Ñun lu ñu war a lekk yu baax yëpp dañ koy importer.
Très bien, Aïcha, mi ngi noonu. En tout cas, elle va parler justement très prochainement de la réinsertion professionnelle et c'est important, ça y touche. Waaye en attendant, Maman Ndak dafay tëj li nga xamante ni moom moo di li mu fi indi woon Bintaba samedi dernier. Ñoo bokkoon waxtaan gi ak moom ak suñu papa ji Ibra Ndiaye. Dañ doon waxtaanee li nga xamante ni moom moo di taxawaayu jigéen ci biir société bi. Ah kon maman.
Waaw, xam nga Asma, li di wax li Binta dugg dafa am liaison bu ci dox, mooy taxawaay bi. Mooy jigéen ñi sonn nañu. Te gis nga Asma, man j'ai rencontré une dame hier, mu ngi ne ma borom këram dafa am ak moom ñeenti doom. Moom ci li muy liggéey ci la defar lu lal bu muy tëdd ak njabootam. Waa ji dafa xëy suba tàppaas ko, fase ko, takk beneen jabar, daf ko abandonné ak ñeenti doom. Mais boobu jigéen moo yor taxawaay papa, yor taxawaay yaay, yor doom war a dem école wala sol yére wala rekk wala naan. Y a des hommes irresponsables. Am na góor ñoo xam ne que dama Yàlla baal te ni ma ko wax, seen turu borom kër sax dañ ko war a dindi. Jox leen ay sëriñ ñuy waddu ak garaambu bu ñu musóoru. Bàyyi jeeg ji ñu sol tubéy saf garaambu bu def ci. Jàmbaari jigéen ñaa ngi ci réew mi. Ay jàmbaari fàkki tëdd. Ñoo xam ne loolu leen jox lan cay dolli pour nga lekk lu baax mat na ko ñettam.
Dëgg la.
Te boo ñëwee gën a mën a lekk, gën a mën a naan, duñu apprécier, duñ ne neex na, duñ ne bari na, duñ ne jërëjëf. Te le petit mot merci composé de cinq lettres, ku deful dara doo ko dégg. Dafa am yoo xamante ni nit daf ko war di génn di ko wax. Soo bàyyee soxna ñi ngi wax léegi ci affaire jën ni mu chéré. Cagu jën bu baax boo war a lekk 500 wala 400 minimum bu baax, sëdd wala yaax. Cag bu baax boo ko joxee 3000 francs dépense, su ma jëndee ndugg, ana dëwlin, ana ceeb, ana këriñ mbaa gaz bi ci kër gi, ak yeneen ak yeneen. Te jigéen ñi daw nañ ba dee, daw nañ ba dee, lu ñu am def nañ ko ci kër yi. Kon il est temps que ñu ressaisir, xam ne li la war te du la wàcc ba keroog ngay dugg bàmmeel, ki la ci jàppale amel nga ko njukkal.
Dëgg la.
Góor ñi, jigéen ñi, maa ngi chaque jour damay wax góor jigéen ñi, jigéen ñi, mais tey nag damay wax ne jigéen ñi sonn nañu. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Elles se battent du matin au soir. Soo yeewoo 5 heures du matin sëpp, jigéen ñi rek ngay gis ñu gàddu paan yi.
Kese.
Dem ci marché jën yi. Quel que soit le prix, dañ ko jënd ñëw di ko jaayaat. Luñ ci am ba 11 heures ñu dugal xale bi dem mu togg añ. Ñu kon ne seen njaay bu ngoonee mu teg saaf gerte. Indi leneen ak leneen. Te góor ñaa ngi ci inconscience boo xam ne tu as l'impression que dafay gën a yokku. Dafay mel ne xamuñu lan moo xew ci biir kër gi. Te ku tëdd fa mburu tëdd xam ne mburu jàmbaar la. Boo nawee sa dépense ba xëy làmb sa poos te junni.
Maman, inconscience bi mu ngi ci yaa ngi dajale ay jabar te matuloo ko, mënuloo ko, sa dépense matul.
Ba mais xam nga loolu sax man tuddee man, est-ce que loolu demul jëm à la folie? Parce que xam nga yor jigéen mu am ay doom, mën doo leen jox dépense bu mat. Xamoo ndax sa doom am na dàll. Xamoo ndax sa doom am na mbubb. Xamoo ndax li mu kaye bi mu war a yóbbu ak ardoise am mat na. Nga dem di takk beneen, te bari na ci loo xam ne jigéen ñi ñoo leen ko facilité.
Mais loolu laa
Parce que am na loo xam ne góor gu ko ñëw ci sa kër, waxe ko jabaram, wala mu toog sa kër ba yenn heure yi, wala mu dem ba këram ba yenn heure yi di fa wax téléphone, il respecte pas sa femme.
Lan ngeen di
Soo sëy ak moom, bu ëllëgee tu vas subir le même sort.
Merci.
Il faut que jigéen ñi yeewu. Boo gisee góor gu xëy rek wekk daraam sëgër sëgër yi, bàyyi jigéen ak i doom, ñëw toog ci yow féete, demul ca jabaram, neewu la maa ngi dem seet sama ay doom, dawal nga génne ko ci biti. Ce sera à ton tour un jour. Na ko jigéen ñi bàyyi xel, dañu faciliter góor ñi trop, dañ leen ko yombalal.
Ah.
Louisa, defe naa ma foofu nga bëggoon dugg.
Voilà, bëggoon dugg di. Ma ne góor ñi defuñu dara parce que yow boo fekkee koo xamante ne ba ngeen di ànd musulaa may 100 francs, musula xool sax laaj la nag say besoin, mu ne dalay takk nga dem nangu ci, kooku du la defal dara.
Ah waaw, wax ko ci. Ñambaas ko.
Kooku dépense bu mat sax du la ko jox. Mais nag defuñu dara. Yow boo fekkee koo xamante ne dara matul, bëgg sëy tax la mu yow mu ñëw ne la dalay takk nga dem, di nga subir conséquences yi li mère bi di wax.
Léegi nag, est-ce que tamit bu duñu dellu si waat ci contexte su léeg-léeg nga ànd ak nit, Yàlla du ko ubbeegum xéwal, nga dem ba dugg ci biir sëy bi, barke bi ànd, Yàlla ubbil ko, xëy na kooku tamit da lay defal.
ko.
Mais peut-être elle parle dans le sens où dafa am ay góor yoo xamante dañ ko am ba pare nay yewee nañu ni paasa.
Waaye kii def li ko war taxu ñu yeete.
Góor gi xam valeur jigéen.
Dëgg la.
Taxuñu yeete. Am na ñoo xam defe na ni oto bi la jënd chaque 2 ans wala 2 ans war nañ koo changer.
Te muy dëgg.
Di xooli chambre à coucher, di la jox voyage nga dem noppalu. Bijoux yi di la ko offrir à gogo.
Vraiment.
Su la ko amul, mënu ko, mu jox la jàmm. Mais am na ñoo xam ne mënuñu ba pare mayewuñu jàmm.
Dañuy lay teg bët.
Maman, jàmm ak fidélité.
Dañ lay teg bët.
Mais mayewuñu jàmm.
Maman, est-ce que kii du fàtte fidélité góor ñi?
Lu mu wax loolu day seen feebar la.
Man lu may bañ.
Jàngoro la joo xam ni sànkar na ci ñoom, mënutoo ko dindi booy boo.
Li may bañ Xam nga jéeg yi dañoo sonn, maman, dañuy nekk ci kër yi comme li ñu wax yi, marché cher na, marché metti na. Du fiiraange, mais dañ cee war a boole fidélité.
Fidélité waay.
Mais fidélité bi, waaw, c'est vrai.
Sa poche matul, da ngay yam.
Oui.
Góor ñi
Au moins nga rentrer dans les rangs.
Ma ne la.
Ba sa poche xaw a fees.
Yow Des fois sax di nga dimbali sa jëkkër, di ko jox xaalis pour sax laa lay wax nii, pour dépense kër gi, xaalis boobu lay jël di ko doxaane. Gis nañ fi koo xamante ne dafa dem jël koo xam jël ko 1 million pour mu liggéey, mu dem takkee ko jabar, bàyyi ko moom takk ko. Mais c'est risqué. Booy xoolal, ñun nañ defal suñu bopp, lu ñu am nañ ko def suñu bopp.
Na jigéen ñi takku liggéey, man am loo mën pour mën a sa bopp dara. Su la Yàlla may njaboot, nga mën ci dara.
Wallaay.
Mais jamono ngi nii boo xamante ni te jigéen ñi nañu yeewu. Nañu bàyyi borom dara yi ñëw, salaamaaleykum, gàddu saag bu rëy dugg sa kër. Nga nangu ko sëyal, muy wax ak yow këram ba yenn heure yi. Te jabaram mi ngi ci kër gi, xamoo fan lay nekk pour wax ak yow. Kooku, il est irresponsable. Soo sëy ak moom it, un jour tu verras le revers de la médaille.
Justement, maman, est-ce que tamit fii Louisa yëkkatee baax na, am na solo ba nga xam ne foo ñu yaatal ko tuuti.
Ayca.
Mooy que aussi góor ñi, est-ce que du loolu mooy tax wujjee di metti tamit ci réew mi? Parce que jigéen ñi, lu ñu la muñal, boo ko amulee, lu ñu jël ci seen poche dimbalee la ko, et c'est tout à fait normal parce que c'est vivre en communauté.
En communauté.
Déjà qui est comme ça, boo demee ba am tuuti takk ñaareel rek, ñu naan voilà, maa ko fi dimbali, maa ko fi defal lii.
Mais xam nga foofu tam dafa xaw a sensible parce que àdduna, il faut que nit ñi di yokk, il faut que les gens progressent, évoluer.
Roxaya, dégg nga.
Dañuy dund. Nit ñàkkul, nit war a toog ci benn niveau ne fii laa yem. Nit dafa war a yokku.
Dëgg la.
Te nit bu ngeen àndee, bu yokkul yaa wàññi. Li fierté jigéen mooy nga ànd ak góor, mu yokk ba yëg ni yokku na. Mais pour que na yokk wala man li ma koy jàppalee du tax mu takk jabar, jigéen bu koy def ci erreur nga jëm. Parce que def naa ànd ak moom, ñu jàppalante ba keroog réussir am. Mu mën a am kër, am oto bu rafet. Commencé ma defal, xëy dem takk beneen jabar, soo ko jàppee trahison, kon toutes les femmes ont été trahies.
Dëgg la de.
Parce que loolu takk jabar moom, bul sonn, bul ko dugaale ci sartu yokk dépense beeg, defar kër geeg, raxas ndab yeeg, may ko dara ak jëndal ko yére yi mu sol. Ça, c'est un devoir de femme. Soo ko mënee te Yàlla may la xolu, def ko.
Dëgg la.
Te ba pare sax sa jëkkër génn coofe ak a neex, ñu naan Waaye
Defar ko ba ñëpp bëgg ko.
Jëkkëru diw.
Waaw, jaay ko.
Waaw.
Jaay ko ba ñëpp bëgg ko.
Laay xam nga ni man Sidi ak Bakary mi duñu romb soof kenn.
Dëgg la nag. Ouvrez les frontières, laissez-nous passer. Yéen tamit bu leen dugg rek tëj buntu yi nag, da ngeen am ay nawle.
Waaw, bokk wërsëg.
Xale jigéen yaa ngi fi, vraiment.
Mais na nekk concurrence saine et loyale.
Loyal.
Moo ñu tax a wax Louisa, xam nga jigéen ñaa ngi fi tamit sëyuñu, mun leen dugg rek tamit tëj seen borom kër yi ci benn bàyyi leen ñu génn.
Xam nga xam nga Louisa, li tax des fois Li tax ngay wax ne kii bi saine et loyal, dafa am foo xam ne des fois du fa mën a nekk parce que ki tëdd ci la ma xamee mattam.
Ñëw.
Te muy dëgg.
Waaw, des fois góor bàyyi la dem jëli koo xam ne soo réagiré, ñu ngi koy teg dans le compte de la jalousie.
Waaw.
Te ka am na koo xam ne boo ko gisee romb ko muy dem, nga xam ne kii war laa mën a fiiree.
Waaw.
Soo dee nit, xam nga am na ñoo xam ne dañuy nax seen bopp. Jëkkëram mën la takk ba koo def honneur alors que tu te leurres. Góor moo mel noonu, des fois il a besoin de s'échapper.
Dëgg la, dëgg la.
Dem découvrir yeneen cieux. Ne ci yeneen, mais du tee mu xam kii toog kana.
Dëgg la.
Mbaa ki mu jël teg ko ci sa kaw kan la.
Moo tax dayoo rek, maman.
Mat li nga doon. Kese.
Waaw.
Góorgóorlu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Fexe ba mat li ngeen doon.
Lu baax ko ci Moussa nee na ñëpp ko bëgg. Ku fi sa jëkkër coofe, nga defar ko ba mu rafet, ñeneen xale jigéen ñoo koy gis bëgg ko. Yaa ko wax, dama la koy jottali. Bàyyi leen
Te nag fas naaru góor dañ koy toggoo.
Non, dëgg la nag vraiment nag, dëgg la nag. Dëgg la.
Yow tam.
Man daal dinaa ranger chemise yi ma jënd kon.
Ganaar daal bu wéetoo wala ndoom, ganaar bu wéetoo wala doom kese benn tànk. Am na jigéen ñoo xam ne seen wujj moo leen defar.
Waaw, c'est vrai.
Billahi, je connais beaucoup de femmes yoo xam ni dañu am wujj, ci la ñu parfait.
Ci la ñu parfait. Loolu dëgg la.
Waaw, ci lañ parfaire.
Waaw, yokk seeni solo, bàyyi sërëg ci set.
Mais maman nag, am na ñoo xam dañoo tardé. Man damay mere koo xam dafa am wujju ba pare di xuloo ak jëkkëram. Bés buñ la takkalee wujjul, gënal jubóog sa jëkkër.
Yokk sa cumikaay.
Yow yaa
Man daal xale bu ci am wujj, loolu laa lay digal.
Yaa ko fi yaa ko gën a xam waa ji.
Yokkal say bagage.
Non, des fois xuloo bi, reculer pour mieux sauter la.
Mais nag soxlul xuloo. Góor da nga koy culpabiliser loo, teg ko lu diis ba pare xolol nga oyof tool di ko romb.
Mais xam nga Asma xam nga Asma, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla yokk ren, dafa wax bu rëy.
Muy am cas de conscience diggante ak yow. Ay.
Dafa ni dënn su feesee di nga sëqat.
Te muy dëgg nag.
Des fois am na réaction boo xam ni c'est tout à fait normal et légal.
Normal.
Ñaareel
Dafa bokk ci sa dund. Su la dalee, foog nga yëngu ba nga xam ni yëngu nga, parce que keneen ku mu doonet nga xam ni fi nga tegu.
Ki fa kin fa teg. Liñ ko teg metti na. Parce que ban ne mbott xorom diis na, dañ ko ni loo ci xam, mu ni gilee ma ko sëf joggi ma.
Dëgg la.
Ba mbott ne xorom dafa diis, dañ ko ne yow loo ci xam, mu ne parce que gilee ma ko sëf joggi ma. Kon am na loo xam buñ la ko tegee nga xam ne diis na.
Très bien, en tout cas maman mi ngi noonu, taxawaayu jigéen encore une fois, nga am wujju ñàkk wujju, sa borom kër am ñàkk am, da nga war a ànd ak dayo yaay booy. Bu ko defee personnalité boobu ngay gérer sa kër, gérer sa borom kër ba mën a nag faire sa place. Aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, loolu yëpp ay titre la, mais jabar jabar la.
Ay titre la, kenn ku nekk na nga bay sa waar.
Te muy dëgg.
Xam nga su ko defee rek mu neex. Bu fekkee yow sa bopp rek, xëyam mi boppam rek la tal. Këram rek la tal.
Bañuñu ko, bañuñu ko, bilaay bañuñu ko, mais nañ ko mën, parce que am na ñoo xamante ne supporté nañ ko, ñoom bu ñu sañoon wujjee.
Ñi ko mën nag defuñu Boobu conseil ma wax la ko, ñi ko mën dëgg defuñu ko.
Mais góor ñi nañ ko mën ba pare.
Binta Ba, gars yi dañ bëgg a tëj buntu bi te faaw ñu dugg.
Te dañuy dugg, Asma, ouvrez les frontières.
Ouvrez les frontières, ouvrez les frontières. Aïcha yaay boy, ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni ñoo ngi dugg léegi nag ci temps waxtaane ko, faaw ñu bàyyi antenne bi, ñoom Mantoulaye daal di dikk. Yaay boy, kon nag moom Awa fii lay liggéey ci biir kër gi. Dafay def anniversaire am tey. Nataalam buñ ko mënee am, souhaitel ko nit ku baax, ku oyof, ku yaru, ku yaatu. Macha Allah, bëgg liggéeyam, disponible, macha Allah yaay boy.
Teel a xëy, guddee wàcc.
Waaw, xale am jàmm.